Galle c'est le bon, kër gu dàq neex. Bés bu Yàlla sàkk nga gis gan gu bees. Biir kër gi daal ding fi gis ku ne. Mbarankat bi kaana beeg ñaari booyu réew. Mamouche xeebul yéemul, ku ñëw mu ratt. Muy mbër, mécanicien mbaa defarkatu dàll. Seen locataire bi ñoo di yëfu kaana. Dëngal kap wàcce tubéy te yorul daara. Nene ak Miya kenn du leen laal. Waaye gan gu yeewu bay ñu teg la sa palaas. Galle c'est le bon, gisuma galle bu ko gën a neex. Galle c'est le bon, gisuma galle bu ko gën a neex.
Ñii bala ñu fi ñëw war a génn dañoo soof bee femme moom. Ci ay jëlekat bi dama ko namm sax. Waa sama waa ji, namm naa la nag. Ci loo ne Ahmed, bàyyi nga ma nag de. Ah, temps yi damaa gëj a lekk nag, bàyyi sa yi ngay def. Ah waaw, dool dafa leer. Maa ngi sama gaale doon waaj a génn ni ma xaar la. Eh, duma ko laal. Yaay lépp, maa ngi lay xaar. Waa yegsil, yegsil, yegsil. Ay Ahmed, ko ma nar a indil.
Biir kër gi daal.
Ay doomeram na yu baax la may defar nag.
Mbarankat bi kaana beeg ñaari booyu réew. Mamouche xeebul yéemul, ku ñëw mu ratt. Muy mbër, mécanicien mbaa defarkatu dàll. Seen locataire.
Waa ñoom bébé fa tamit. Ah, xaw ma kañ lañ nar a dem.
Salaamaaleykum waa mais.
Eh, Ahmed la.
Gamou Sène.
Yoo xam bu may woo léegi nga agsi.
Non, maa ngi woon sa buntu gaal suuf.
Ça va, yaa ngi si jàmm?
Nice.
Ça va bien?
Merci. Jàmm.
Ça va, monsieur?
Sant Yàlla.
Bien.
Bien, merci. Ahmed.
Naka la?
Ça va, ci loo nekk? Na mun naa de.
Maa raw.
Ay, lu ma indi lii?
Ah, lii konkorong la.
Ah bon?
Ah waaw, lii xeere koy Da woo koŋ kii moom monsieur Dem.
Kan moom?
Agent Lamine Yamal.
Monsieur Dem. Ah.
Agent Lamine Yamal a ngi nii, monsieur Dem.
Ku Yamal?
Lamine Yamal la xam nga ngay dégg borom 19 bi.
Bi may Borom 19.
Ah, agent ngi nii.
Bonsoir.
Bonsoir madame.
Enchanté.
Le plaisir est partagé.
Monsieur Dem. Moi c'est Mamouche.
Mamouche, enchanté Mamouche.
Ça va?
Mais tu es très belle.
Merci beaucoup.
Tu es radieuse.
Merci.
Moom nag moom da see boole grand sax.
Tey kii dafa galant de.
Mais dof na nag, déggul dara.
Mu tekki nañu ko.
Déggul dara, ñu koy suñu tekki taxaw na. Leer laa lay tegal nii.
Yaa ngi Europe. Yaa ngi Europe.
Man nga xamante ne Europe laa doon wër boobu ba léegi. Sama Europe taxaw na.
Dem nga nag.
Lu leer kay. Lu wow ko nga ngi nii.
Monsieur Dem, vous allez bien?
Je vais bien.
Et au Sénégal, ça va?
Ça va, je te petit à petit.
Ah, pas de poussière. Ah, c'est bien.
Non, même pas. C'est moi l'agent de Lamine Yamal et certains joueurs du FC Barcelone comme Pedri, comme Gavi, comme Lewandowski et les autres joueurs quoi.
Ah, c'est ça. Oh.
Lu xeere lu xeere.
Tekki naa.
Isaan kay tekki nañ. Nañ ko lekk rek.
Mais tu es tout beau.
Merci beaucoup.
Tu t'habilles bien.
Merci.
Ah.
Pas plus que toi.
Nañ ko lekk rek dem kaaw. Suñu tekki taxaw na.
Waaw. Mooy yow ñëppay tekki sama décor yi ma changé leen.
Si yow la des nag. Jën bu mag laa indi nag.
Photo yi.
Jën bu mag laa indi, si yow la des.
Lii dama koy lekk.
Xam naa yëgu leen suñu sarax ci biir saal bi caaxaan dër ñu.
Kii kanati la.
Eh, tekki nañ.
Genre.
Ñun ñoo tekki.
Bay dawal oto.
Lu leer.
Li ma doon rêvé sama àdduna yëpp instant yi jàpp leen ni yéen a ngi Europe.
Bu ngeen yëg avion.
Ñu ngi Sénégal ba tey.
Seen yëg avion, seen yëg avion taxaw na, jël vol bi.
Maanaam
Ci kan lay dépendre?
Moo ngi nii. Agent Lamine Yamal bi toog, xale bi toj réew mi. Lamine Yamal mi ngeen di dégg sa Espagne.
Eh, nit a ngi toog, eh, nit a ngi toog nag.
Agent. Leer.
Kan agent Lamine Yamal moom?
Waaw.
Ah waaw, moo yey kay.
Waaw, en chair et en os.
Ah, agent Lamine Yamal. Yow yaa wóor bët kay. Nga mal na ku yor yóbbante safara say neewe. Wuyu e moytu daal lii daa mën a potu bënn potu meew da lay jam de.
Déggul olof nag. Looloo problème.
Pardon.
Yéen leen may chance mooy ki déggul olof.
Dina dégg olof nag, dinaa ko làkk lu muy dégg. Pardon, tu es qui?
C'est moi, monsieur Dem, je suis l'agent de Lamine Yamal et certains joueurs du FC Barcelone.
Hey, tais-toi, tu ressembles à un gorille, tu dis que je suis agence Lamine Yamal.
Mais c'est toi qui... C'est à moi que tu insultes.
Loo dégg?
Mais Ahmed, C'est quoi ça? J'aime pas ce genre de comportement. Moi, je me cache.
Je me cache.
Eh eh.
Vas-y.
Fu muy toog air bi yëpp la jël.
Yéen moom nii rek. Yéen nii rek, nii rek. Yéen ñoo ñaanee daal. Ñun duñ tekki quoi.
Eh.
Chaque jour yéen nii rek. Seen yéen man du ma tekki sama tekki nga xam si kii laa yaakaaroon sama tukki. Sama tukki taxawoon na ba pare.
Mbaxane bu weñ.
May ma yow bu dee sax suñu teg si yow lay jaar dinañ ci xam dara. Yow Ahmed yaa wow bët Ahmed ci weeru koor lañ nekk. Wala da nga fàtte ñu ngi si kër gi. Eh bàyyi ma rappelé la ko ñoo ngi ci biir kër gi di zéro lu neex. Weeru koor gi caaxaan taxu ñoo jóg.
Man sax amul ma wax ba maa ngi jóg parce que yéen bëggoo leen seen bopp.
Fooy toog fooy toog.
Girafe nii ma nañ la gisati ci kër gi. Yow daal yaay tête vide. Yow daal mbalit bu ñëw rek ñu ne ko taax ci biir kër gi rek nga nangu.
Comme d'hab.
Nii daal ak ñun chaque jour ay xeet bu nekk.
Duul.
Ah.
Ay yéen ngir Yàlla yéen lan la.
Jooy.
Yéen lan la def Yàlla ba mu may ma leen yéen ñii.
Wala Yàlla lañ def Yàlla ba ñu.
Yow xam yow. Yéen bu yéen lu ma am ngeen sama tekki ngeen yàq sama àdduna ngeen yàq.
Kon yow tànk daal.
Yéen yéenay doon e kat la gën leen nekk fi yéen. Kii ngeen leen sànni. Yàqu naa. Mi ngi nii.
Nene ak Mia kenn du leen laal waaye gan gu yeewu bay ñu teg la sa palaas.
Weeru koor gi moom jub rek. Fii ku fi jubul ñu teg.
Ay yéen. Waa bee fa wóor na ma yaa leen tardeel.
Bul wax loolu. Moom mi lañ jaar këram mi wax lu ñor ak lu ñorut.
Yow may wax sama soxla nga ne lu ñor ak lu ñor da nga xam lu ma doon lijjanti.
Xoolal may ma yow dangaa tàmbali fu ñu war a ànd rek nga tàmbali.
Chut bàyyi leen seen jikko ji foo leen dem wane ko fa jëkk na mu neen la de.
Billaay maa leen raw.
Si loo nekk.
Bàyyi ngeen ma de.
Ay waay bul wax loolu ñàkk jot rek.
Ah loolee ma déggal.
Déggaluñ la dara ñàkk jot rek yaa ma gën a xam.
Déggaluñ la dara man sa kër gi sa dama fee ba woon man.
Ah tax nga bàyyi loolu nag fii sa kër la.
Xam ne tax
Waaw jàkk na wax na dëgg de sa kër gi ku fi ñëw ñu dàq ko.
Kan moo leen dàq yéen tamit.
Man geddoon naa de ne woon naa dootuñu teg sama tànk.
Kaa bi du loolu de. Mbaxalu tay bi wax leen.
Waaw waaw waaw.
Sax.
Mbaxalu
Ba yaa ngi wóor.
Ah jéem naa daal waaye tey moom damaa daw carrément simple laa def xam nga damaa sampoon.
Man de mënu Yàlla amul benn problème.
Ah simple. Amul problème.
Dama munul wóoru ma munuma fa munuma dara xam nga lañ def un mbaxal di ràcc si yaa ma
Bàyyi ma mbaxal ko ci kër gi fii.
Ba kër. Kër gi kenn du ko fi mbaxale. Mbaxal.
Wuy ma mais loolu sax ñu commandé.
Ñun déedéet wax boobu yëpp day bëri ma am naa meer bu mën a mbaxal. Mbaxal lekk lay def.
Mbaa
Waaye sa kër gi moom mbaxaleewu ma ko.
Bàyyi ma mbaxalu meer yooyu.
Ñaar ñooñu laa
Mais mbaa mbaxal bi da saf limon kaani yooyu noonu rek.
Yow kooku di meeru koo ba law bi bu mën a mbaxal.
Waxuma mbaxal bi
Ah law bi mbaxal moo ci teg loxo.
Mbaa du mën na lépp.
Mooy yow.
Man waxuma ay mbaxal yi la lewet yooyu noonu de.
Kan déggoo li ma la wax kooku day mbaxal lu am temps. Waaw.
Léegi ñaata ngeen am yéen?
Man de maa ngi yoruma dara yaa ma gën a xam.
Ma mus na génn ci li nga nekk fan yi nag mbaraan bi daa dox te xam nañ la wuy ma.
Dërëm bu ndaw sa yoruma ko. Jànk na xam nañ la oo sa ko
nga def.
Yéen daal nii ngeen jàppee seen bopp. Yéen fu ñu dem maay génnee.
Waaw.
Man yoruma de.
Yéen seen jàq jom bi nii daal la.
Yoruñu dara.
Waaye amul problème.
Ma mus ñun yoruñu.
Waaye tamit.
Dañoo dukk rek.
Doo leen lekk de xam ngeen loolu.
Lu tax?
Ah.
Tey xale yi ñoo jëf jëf joo xamante ni.
Ko jël nga sa wàll.
Xam ngeen kii signé Lamine Yamal borom 19 bi.
Lamine Yamal mel ni Yamal suuf.
Fi nga toog la jóge.
Fan la jógee?
Ma naroon tekki. Xale yi.
Déedéet Mamus Damaa tàng damaa tàng.
Xale yi xañat nañ ma.
Déedéet jànk na lii du dëgg.
Mamus déedéet.
Xale yi nii lañ ma def yàqal ma ba ma yàqu yàqu.
Mamus gone yi ñi kan lañ dàq.
Man la kii wey kii liiwal kii nu mu tudd sax Lamine Yamal borom 19 bi laa wax de.
Mamus na Ñaf seen ndey ba ñu yaakaar damaa doon.
Ki lay lis ki koy signé. Man damaa
Kooru ren jii moom ñii duñ ko fi woore.
Mii de baax na.
Lii moom duñ ko fi woore.
Ñoo laajte xaali.
Ngoye gi comme d'hab.
Dañoo dul woor. Ah.
Waa silence bi nag. Eh mënoon ngeen continuer li ngeen doon wax de.
Waaye yow man bu waat lañ dugg wala ci koor lañ ne loolu laa bëgg a xam. Dañoo jaawaat ne suñu kër.
Manu ko yi waxuma ay waxam kii day xaar suñ doomu ndey bi moom meilleur kay.
VIP lañ koy dugal.
Lii laay waxal oh sa téléphone bi da nga koy teg te wuyu ay nit ay wax ak yow. Li sa problème eh borom téléphone siggil xool ma. Yow yaayee may wax ngay sëgg bul ma joxoñ say baaram téer ma ko ne sànq lañ yow woo nga bët de munoo mbaxal fa ngeen koy mbaxalee fii. Yow nag duñ sa morom.
May ma loolu.
Dama
Kër gi mbaxal bu faf laa bëgg ñu toog.
Man du ma seen morom.
Réglé leen, man du ma mamouche.
Waa raison de plus. Jógal nga abal ñu suñu kër.
Trop. Jànk demal, dinañ déggante.
Sa
Nooy def ba toog. Ah, moom day xaar ñu daa ko, day xaar ñu jox ko Mais nag yaa yooyu nag xarit.
Doo lay xaar. Panthère rose.
Panthère rose kii di mel ne eh gën a.
Bëgguma.
Baxal mi amul fii sibit.
Gis ngeen, xamoo leen seen bopp, seen cëqaay, kii njool, kii cëq, xaw ma loo leen ndóor.
Yee yee yee, waxoo fi tous ma yow kii moom lu muy xaar ñee dem nañ de wala gisoo leen.
Le cerise sur le gâteau.
Moo am fit kay.
Eh, nga xaar bu topp si.
Dew ma.
Kër nga ne yaa ñëw fekk suñu kër. Dóor ñu. Pare dem ñibbi waaw.
Nokk leen ba ngeen day te boo leen waxaatee ma nokkaat leen.
Toog suñu kaw boole ko ci danga koo fàtte. Waaye mbaxal mi ngay woote xam nga ne doo ci dal tey.
Fii lay amee sax su ma
Wax ji lu ko guddal lu ko jeexal.
Génn suñu kër léegi.
Man génnuma.
Benn yoon la ñu wax du ñaar. Gisoo.
Eh waa taxawal. May leen ma xaar leen. Moom seen kër tey laa fi.
Wax ji moo ngi bëgg a
Eh amul looy débat. Ñaaw. Avancé. Mooy yaay kay armée nationale nga laal de.
Avancé génn na.
Dañ laa ne ren bi kenn du fi naani.
Kon ren gi jub rek.
Ah nee nga yéen a woote fit noonu.
Waaw.
Ba génne seen arme.
Gisoo loolu.
Kon ndeke bay faa nokku ne leen te yëguma ko. Da ngeen a waroon damm.
Waaye sama paa la laal de.
Yéen yéenay mbaam.
Ñun la rek wala daa am loo si teg.
Imbécile yi.
Kon ren gi jub rek.
Rek ñu teg la ci yoon. Mag bu fi réglé wul di laan dëxin la bëgg a lekk doo fi naanee.
Barke di tey dañoo xeere.
Moom ci débat Day kay laaj.
Metti. Tey ji man la moo dama ci boole.
Waa foo jëm xarit.
À peine.
Déedéet. Dañ yegg ci biir ñun.
Nga dëgg de. Tey dañoo téye vent bi. Dañuy génn kay. Fii ku fi jubul ñu teg la sa place.
Galle c'est le bon, kër gu dàq neex, bés bu Yàlla sàkk nga gis gan gu bees. Biir kër gi daal ding fi gis ku ne, mbarankat bi kaana beeg ñaari booyu réew. Mamouche xeebul yéemul, ku ñëw mu ratt, muy mbër mécanicien mbaa defarkatu dàll. Seen locataire bi ñoo di yëfu kaana, dëngal kap wàccee tubéy te yorul daara. Nene ak Miya kenn du leen laal, waaye gan gu yeewu bay ñu teg la sa palaas. Galle c'est le bon, gisuma galle bu ko gën a neex. Galle c'est le bon, gisuma galle bu ko gën a neex.